But the ambassador of China to Gambia has said that China will offer the Gambia with 5,000 metric tons of rice to fight hunger in the country. Ma Chuanxun made this disclosure during a meeting with President Barrow at State House in Banjul. He commended Barrow for the creation of New Gambia. Let's listen to him in this insert.
I have a good talk with His Excellency President Barrow. I applaud the significant and remarkable achievement the Gambia government has made in building the new Gambia. We also exchanged some views on the cooperation between our two countries. I briefed His Excellency the progress and the plan in our practical cooperation between our two countries. For instance, I introduced to His Excellency the Chinese government decide to offer about 5,000 metric tons of rice as the humanitarian emergency aid to help the Gambian people mitigate the harm of the extreme weather last year. I also introduced the situation of Chinese government and people are facing now. We are now, as you know, we are now working on combating the outbreak of the novel coronavirus. You know, under the leadership of His Excellency President Xi Jinping, Chinese government mobilized the whole China's resources across the China to battle against this kind of outbreak. Recently, mainly we concentrated in treating the patients well, and meanwhile to, you know, to curb the spread of the outbreak of the epidemic. So recently, some significant progress also has shown in China. So I also talked to His Excellency about this kind of situation. And His Excellency President Adama Barrow expressed his sympathy, solidarity, and support to the Chinese people, Chinese government and Chinese people on behalf of the Gambian people. We appreciate it very much. We appreciate it very much. Thank you. Yeah.
The Chinese ambassador to the Gambia speaking there at State House after meeting with President Barrow. Waaw nag mu indi xibaar bu am solo. Donte ne sax jamono ji ku wax China rek sa xel am lum laal mooy coronavirus bi, te waxoon naa ko, bii moom beneen taxawaay la mu ñu wane seen relationship diggante wala seen taxawaay sax ci Gambia am ñoom China diggante ñaari réew yi. Ñu war ñoo dimbale nag ndimbal bu am solo mooy 5,000 metric tons of rice pour li nga xamante ne mooy dimbale réew mi ci wàllum li nga xamante ne mooy jàppale ñu tamit ñu mun a dooleel suñ nit ñi ci wàllum dunda bi. Mu nekk li nga xamante ne mooy li am solo. Julde, sa gis-gis, te foog naa ne lii nekkul li first time ñuy gis China di am taxawaay bu mel nii. Ku xam diggante Gambia ak China, relationship bi ak taxawaay bi, foog naa ne lii moom luñ baaxoo di gis la. Xanaa foog naa ne lii moom mun nañ ko mun a rafetlu.
Waaw, dañ ko mun a rafetlu because mun naa wax ne this is not the first time China di donate rice to the Gambia. Last first one bi tamit dañ ko defoon, this one tamit 5,000 metric tons of rice gars yi donate ko to the Gambia. I think it's a good move on the side of China because gis nañ ne even recently sax the inauguration of the $50 million OIC conference tamit ñoom ñoo ko fund. Mu nekk loo xam ne dafa important torop diggante China and the Gambia. Gars yi dañ am that bilateral relations for decades. So loolu mu nekk loo xam ne dafa am solo torop, waaye Lii wane na ne dafa am important because China, even with their trying time, coronavirus bi and everything, they are still, you know, concerned and then out there for other people.
Definitely.
So te African countries yi tamit gis nañ ne most of them ñu ngi lend a hand to China, you know, in making sure that they fight this coronavirus, mais ne mu ñu ensure ne dañ ko contain.
Exactly.
So loolu dafa show ne, like, out of, despite everything, humanity is the most important thing here.
Indeed, indeed.
Nekkut race, nekkut religion, nekkut color, nekkut anything. Humanity is what matters. And I think African countries are really showcasing that, which is very, very important here.
Waaw, mun ñam wax lu am solo, donte ne sax réew mi fu mu toll mooy China. Adduna si yëpp ñu ngi wax China ak coronavirus bi ak te, waaye with all that ñu xalaat beneen gis-gis wala ñu xalaat beneen xalaat mooy niñ taxawee ñëw jàppale Gambia ci jàppale bu mel ni. Foog naa ne loolu tamit leneen la si seen taxawaay. Te foog naa ne lu ñu war a mun a welcome bu baax a baax la ci boor yi yëpp, because tamit yàgg nañ koo def, buñ ko defatee dañ mun nañu wax dañ delloo buum ci boy boy bi.
Am na solo. Good news for the Falens and Jagne.
Ndax
Jeng si ñooñu am nañ ci xibaar bu neex. Xam naa ne Xam naa ne right now fu ñu nekk rek ñu ngi célébrer li ak seeg jàmm.
Jóobeen yi, jóobeen.
Am na solo bu baax a baax, waaye am nga tam Amadou, loolu dafa happen China rek, waaye ñooñu den mut mut nga xam ne ni nekku na loolu la ñoo def programme right now, foog ñi dinañ génn def yeneen, because feebar bi dañoo toog rek duñ ko déggaat, incha Allah. Loolu la ñaan Yàlla rek mu musal si xanaa africain seeg yëpp rek.
Amiin.
Nekk na lu am solo, waaye itam su ñëwee naka la, ndax dañoo dem rek dugal benn saak faaleen bu nekk am, wala dañ koo jaay? Bu ko dañ fi daan gis maalo yu bëri ñëw bu nga xam ne ni dañoo mujjee ay kolo ñoo ko dem di jaay, bitig yi ñoo koo jaay, xëy na séddale bi du nekk lu correct. Waaye su fekkee réew mee ko moom, su ñëwee nañ ko jox ñu ko yeeloo, doxalee ko nu mu war a demee, loolu tam daf si dee am
Waaye man jàpp ma ne tamit maalo bi nañ ko joxee free de.
Waaw, et puis su nekkut free sax, waaye bu mu am kumba am ndey, kumba amul ndey.
Waaw, su dee ne dañ koo séddoo.
Waaw.
Ñu jox ñëpp. Su ñëpp mënuñ ta am.
Waaw, séddoo boobu laa man laa munta.
Ifin su nekkee jaay la sax, na nekk lu fair.
su Yow dañ la donate dara.
Mu nekk lu fair, waaye yow gis nga daf fi daan am, waaye gis nga nu mu daan demee.
fair bi moom Waaw, mooy fekkee ne dañoo jaay, ñu def ko yëpp benn price.
Waaw, ne lii la war a
jar. Ku am njëg gi nga dem jënda, mu nekk very affordable price bi nga xamante ne ñëpp nañ ci mun a am
access. Mënul nekk every individual bu nekk ñu yóbbu saaku maalo tegal la, du mun a demee noonu. Bu ko du ko mut. Waaye ifin su nekkee jaay la itam, nañ ko wane ne région bu nekk am na bitig bu fa nekk boo xam ne ni ku dem ak kolo boo indi da nga war a am. Amul youth fële, amul nele fële, amul movement fële, amul parti fële, because it's for the Gambia.
Suma benn kilifa daf may wax ne nguuri Jawara loo mu tax mu neex, dañ doon tuusi ay maalo.
Waaw, topi.
Waaw, kër bu dem nga am ñeenti saaku, juróom saaku. Waaw, time Jammeh loolu amul, time Barrow gisaguñ ko.
Te maalo yi mu ngi doon ñëw, waaye finally dañ ko dee jaay.